Sëñ Modou Kéemaan doon entrepreneur, doon aussi producteur, doon tamit sëriñ. Léegi damay ñëw ci producteur bi, Kéemaan Vision. Lu tax nga ñëw ci milieu production? Soit da pour sa visibilité bopp la, wala passion la boo xam ne da nga ko am, wala da nga jàpp ne milieu buñ mën a investir la am ci dara, wala da sa diggante ak artistes yi la rek nga bëgg leen a jàppale, lan la quoi?
Jërëjëf Seydina Omar ci question bi am na solo. Daanaka sa question bi nag dafa ëmb lu bari. Waaye pour wax la ci rek, xëy na Alaaji Sa Ndiogou ci la nekk, moom xam na ko bu baax côté production. Ndax daan nañ toog ci daara ji di seetaan, gis muy def ay production yoo xam ne ay production boppam la. Xaw ma noonu ndax loolu fi la fekkam déet.
Est-ce que non, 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 non.
Saa moo doon bind, moo doon joué.
Moo doon bind di joué.
Waaw, di wàcc terrain wuti ay sponsor ñëw. Donc moom yàgg nañ ko topp. Pour wax la rek ne la milieu bu ñu yàgg suivre la. Jamono boobu acteur principal bi mu ci doon wax ak acteur bi xaw ko sonal rek, saa jël affaire bi sol ko, tourné affaire bi. Ca at ma mu tourné waat, at ma ca dellu si mu tourné waat. Waaw, soit bon, choix bi, xam nga bu la Yàlla booleeg njaboot, bala nga chaque jour di leen may, chaque jour di leen may, liñ naan di ma may jën chaque jour, wan ma nu ñuy nappee moo ma ko gënal. Daanaka boo loolu bokk na ci lu ñu xaw a gën a poussé pour ñu investir ci côté média, côté cinéma. Parce que ku xam Serigne Modou Kéemaan, daanaka turam dafa dem ba dafa collé ak ñi ñuy tuddee ay artistes. Artiste comédien, artiste musicien, artiste danseur, artiste lépp. Bon, ñoom ñoo ëpp ci ñi ma gën a jaxasoog ci àdduna bi. Donc nag bu ko defee ñoom ca la ñuy yëngatu, boo leen ci investir ci loo xam ne mën nañ di ñëw di ci xëy di ci gont di ci jël seen gagne-pain, am naa yaakaar ni loolu mooy gën foofu chaque jour ñuy ñëw nga leen di may. Loolu bokk na ci choix bi li tax ñu taxawal Kéemaan Vision. Kéemaan Vision nag structure la boo xam ne mi ngi fi bëgg a yàgg tuuti, parce que c'était en 2016 lañ ko taxawal. Def nañu actuellement, xam naa saa dina ci xaw a kii tuuti, def nañ 38 projets yoo xam ne ñi ko def bokkuñ, maanaam nit ñi ko def bokkuñ. Tey su fekkoon ne tey milieu bi amoon na organisation bu normal, mën naa ne def nañ ci cinéma loo xam ne kenn ku ci nekk am na ci ay sato, wala am nañ ci ay kër, wala am nañ ci ay oto. Parce que ku wax produit da ngay wax ne production boo def rek, artistes yi koy ñi koy séq gàtt gàtt dinañ mat 40 personnes. Soo ci defee lu toll 30 nangam rek, investir nga lu baree bare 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 ci wàllu xaalis. Mu nekk maison de production boo xam ne xëy na man maa nekk ca bopp ba, waaye xale yi nga xam ne ñoom ñoo ko ŋànk nekk ay jàmbaar, artistes yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk tamit di fa liggéey nekk ay jàmbaar. Def nañ fi ay production yu baree baree bari. Ba 2020 je pense que wala 2022 lañ fi defoon production boo xam ne cay Adji Sarr la tuddoon, mu indi woon benn polémique bu rëy ci réew mi. Après ñu convoqué woon ñu CNRA, ñu retiré projet bi, ñu ànd toog waxtaan. Bokk na ci ñi gën a xam Kéemaan Vision sax, daanaka ci loolu lañ ko xam.
Mais boobu lan ngeen ci jublu woon? Production ngeen defoon Adji Sarr, man dama gisoon ban annonce bi Walfadjri.
Boobu Walf la woon daw sax.
Après lépp tabi géej quoi. Léegi lan moo nekkoon ci suuf ba retrait bi am?
Maa ngi ci doon liggéey ak Seex. Bon, gars yi dañu jiitu fecc mi, Seydina Omar. Maanaam musique dafay baax boo koy fecc nga tolloog musique bi. Xëy na techniciens yi ci ginnaaw dinañu xam li ma bëgg a wax. Boo tourné clip ba pare, pour nga monter clip bi faaw nga synchro. Synchro son bi ak clip bi. Loolu mooy tax kii ndaat saay bi day ànd ak son bi. Léegi nag gars yi dañoo àndut ak ndaat saay bi, parce que film bi cey Adji Sarr la tudd, Adji Sarr tur la. N'est-ce pas? Noonu laa ko waxee woon CNRA, Adji Sarr tur la. Turu nit la. Cey moom suñu baat la ñun Sénégal. Sénégal mooy def dara lu ko loo ko yéem mu ne cey diw. Personnage bi nekkul woon Adji Sarr. Personnage bi yoon bi mu jaaroon bokkul ak yoon bi Adji Sarr jaaroon, wala bi ñu wax ne moom la Adji Sarr jaaroon. Donc nag dafa ñëw nag tombe mooy waral ay gaaf. Mais loolu kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk yëf yi, muy Germaine Coly, directeur cinématographie, toog nañ ci waxtaan. Pape Faye mi nga xam ne moo jiite Arco National toog nañ ci waxtaan. Babacar Diagne mi nga xam ne moo jiite CNRA, def nañ huis clos man ak moom bureau lu toll une heure de temps. Ma indil ko épisode yi, wan ko, xool mu xool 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 ba xam nu mu demee. Mais booba xëy na booba réew mi pression bi fi nekkoon rek moo taxoon gars yi yaakaar ne Ousmane Sonko moo ne suñ ginnaaw way moo ñu jox xaalis pour ñu scénariser affaire bi teg ko, alors que demeewul woon noonu. Léegi ñu xam ne nag intérêt Sénégal moo ñu gënal ñun suñu intérêt personnel, ñu retirer film bi.
Mais une affaire boo xam ne dafa nekk pendante devant la justice. Même bu dee ni sax yow amoo ci jubluwaay boobu, mais boo ko xasee ba génne, opinion bi, ñoom ñoo koy suivre. Te opinion des fois pour manipuler leen ci dara dafa yomb. Yow mun nga ci bañ a jublu manipulation, mais film bi ñoom manipuler leen ci affaire boo xam ne justice jeexalagu ko. Est-ce que du woon tamit foofu La gars yi taxaw.
Bon, xam nga milieu cinéma, milieu production. Muy man, muy keneen keneen, maison de production yi nekk fii yépp, bu ñuy bind dara dañuy xool la jamono boobu jamono wanteeg. Gis nga, Yàlla sax bu daan yónni yonent, day xool jamono boobu lañ jamono wanteeg mu yónni ci yonent.
Mais ñi ko daan def dañuy bàyyi ba mu jeex.
Waaw.
Ba mbir mi jeex.
Waaw.
Ñu bind ci téere.
Non, Loolu boo loolu moom.
Wala ñu def ci film.
Waaw.
Wala mais dañuy bàyyi ba mu jeex.
Mais xam nga
ñu retracé ko, def ci scénario.
Mais xam nga actuellement nii, Seydina Omar, am na lu ñuy wax affaire caste, mooy affaire waasoo ak xeet. Xam nga dafa bëri ci réew mi. Pourtant am na maison de production bu ci def film.
Waaye mais bi mu ko defee woon nañ ko.
Ah.
Woon nañ ko.
Waaw, mais teewul mi ngi continuer film moom di ko daw.
Ah, mais am na yu rectifié nañ leen. Wax leen ni am na yoo xam ne waratul jàll. Comme li Sumbulu waxoon ak yooyu.
Waaw, mais dara.
Waaw.
Mais pour wax la loolu, lu tax ma la ciy wax mooy képp koo xam ne yaa ngi def cinéma fii Sénégal, bugguloo def loo xam ne gars yi dundoon nañ ko ba wees ko. Xam nga tey ay bàyyi li da koy tere, loolu kenn du ko defaat. Les trois vieux kenn du ko defaat. Saa Njóogu mii lam doon def moo taalibeem boobu nga xam ne daa xëyoon ne ko jé seexal naa la, taalibe bi dem di xëy di wuti ku ko topp. Xam nga loolu kenn dootu ko def, romb nañ ko quoi. Moom mii bu doon bindaat du rombaat, du bindaat loolu. Léegi nag ñun liñ tolloog loolu la ñuy bind. Te loolu lañ tolloo woon ak jamono boobu rek.
Mais censure aussi war na di am.
Ah.
Censure.
Non, ñun moom kenn mënuñu censurer, parce que ñun bu ñuy def benn affaire dañ koy jaarale fa yoon war a jaar, fa yoon wax ne fa nga war a jaar pour def ko. Parce que bala ngaa tourner di nga dem DCI, monter dossier, def autorisation de tournage. Man tourné wu ma benn film bu amul autorisation de tournage. Démb rek xale yaa ngi commencé benn projet boo xam ne xale bi dafa ñëw sama bureau ne ma ana autorisation bi, ma envoyé ko ko WhatsApp. Ma ne ko lu tax nga laaj ma ko? Mais damay bañ gars yi def fa descente. Léegi nag loolu mooy tax nag ñun suñuy liggéey, li ñuy liggéey dañ koy ñag. Mën nga ci man mën nga ñu mën nga bëgg a dugg nag pour xaw ñu kii, mais doo jàll.
Waaw, domaine boobu moom saa moo koy gën a maîtriser.
Non, macha Allah, non moom kañ fi mu ci nekk sax sori na, wax dëgg fa Yàlla. Xam naa ni moom a gën a maîtriser sax yëf yi. Parce que jamono juñ toll nii moom il est au diapason ci mbir yi bu baax a baax a baax a baax. Macha Allah. Man cey Adji Sarr. Bon, dafa naroon a détourné kii quoi. Pour man li tax ngeen def ko, kii la woon quoi, maanaam kii la boo xamante ni bi annonce bi jàllee rek, dafa capté ñëpp. Loolu moom ngeen ci jubloon, capté Public bi balaa dara di xew.
public bi.
Nga xamante ni bi ñëpp bàyyi nañ, parce que ñëpp bàyyi woon nañ ko xel. Loolu mooy jubluwaay bi ah.
Waaw, loolu moo doon jubluwaay, parce que man seetaan naa fii benn billboard bu ngeen defoon.
Waaw.
Mooy benn ay artistes yu taxaw naan cey la siis, cey la siis. Man ma naan man la siis luy xew. À ma grande surprise rek ñu ne bi tey mooy jógee fee, ñëw Walfadjri. Gis nga li ma wax?
Moo nekkoon la.
Ah waaw.
Bi tey.
Ay pot ay ku ne, artistes yi ku ne naan cey la siis.
Waaw.
Xam nga mooy bi tey di jógee DTV, yaakaar naa di ñëw fii. Billboard bi yàggul de, li may wax nii saa ah. Waaw, xam nga loolu yàggul.
Waaw.
Donc bon, donc gars yi loolu rek lañ ciy jublu. Moo kele li ñuy wax moo kele.
Waaw.
Mais léegi nag yow bala ngaa attaqué li ngay attaqué, xoolal gars yi fan lañ jëm ba pare.
Mais li gars yi wax ci biir kii bi, xam nga, bon, nee nañ Adji Sarr xaw ma lan ci biir bi annonce bi.
Waaw.
Bëlil kumba bëlil xaw ma lan.
Dëkk boo dem def lu ne
boo dem def fa lu ne, est-ce que loolu tamit du tapage tamit?
Waaw.
Parce que ci jamono jooju.
Waaw.
Loolu mooy li nga xam.
Mais xam nga kii nii, actrice bii, muy Ndella Ndiaye, maa ngi koy nuyu ab moom.
Waaw.
Léegi moom bokkul ak Adji Sarr. Ndella moom ay gaafam moom ci day ñëw ci koñ.
Waaw.
Laajte ba xam koñ bi am na pressing.
Waaw.
Wala mu def ay investigation am xam ne koñ bi amul pressing. Moom sàccam ci loolu la koy jublu.
Ci loolu la koy jublu.
Wala mu ñëw ci kër, xool kër patron bëgg fa sàcc, mu ñëw ne dafa bëgg ut liggéey. Yaa ngi dégg, ñu jël ko recruter ko comme mbindaan. Loo ko laaj nag ci carte d'identité mu ne amut. Keroog buy def tojaange, léegi nag muy def tojaange yooyu ba xam ne dëkk baa ngi koy wër, mu jéggi dem Gambie. Xanaa xamoo cay Adji Sarr benn partie bi Gambie la. Gambie lañ ko tourné benn partie, mu jéggi dem Gambie. Léegi seexu naa Aziz.
Waaw.
Jéggi dem Gambie moom tamit dajeeg police Gambie bi, police Gambie bi naan ko ki ngay wër nu mu mel? Mu ne ko aw ma photom waaye am naa ko sama xel. Loolu moo ne ci bande annonce bi.
D'accord.
Léegi ñu wanewaat femme bi moom ndee la mu yor benn ordinateur di ko jaay. Naan ko femme chauffeur bi ne ko bii ñaata?
Waaw.
Mu ne ko bii jox ma 200 000. Bokk na ci séquence yi ñu daggoon ne waa ji day jaay, ndaw si day jaay boppam.
D'accord.
Waaw, noonu la demee woon.
D'accord, léegi man Mais man fi mu toll nii, man tey su ma doon yow, bon sax, bon, du ma xuus ci kii quoi, parce que dama jàpp ni nguur gi fi nekkoon moom moo censuré yëf yi rek.
Ban buzz la woon rek.
Foofu lañ jaar pour kii ko quoi. Parce que li nga ci expliqué ak yooyu. Mais man bu ma doon yow dinaa ko tëggaat.
Parce que boobu li ñu foogoon saa Xam nga man Xam nga man Waa, taxawal, kaay ma wax la.
Est-ce que yaakaaroon ni tëggaatoon ko doon na
Xam nga man dem naa ba internet bi yëpp foo laal man ngay gis ci jamono boobu. Am na ay sites yu ci bind yoo xam ne su ma leen baalul, bu ñu dee àllaxira safara lañ jëm. Parce que li ñu doon tiitre mooy la marabout de Ousmane Sonko, Serigne Modou Kéemaan a produire un film de cay Adji Sarr. Ba nit ñi naan man cité kër góor gi dama fa daan dem di jëli xaalis pour Ousmane Sonko di ma ko jox. Ba loolu Su ma ay chargé de production, sama ay chargé de com def nañ ci ay émission, mi ngi ci internet bi.
Loolu tuumaal nañ la ko.
Xanaa boobu la coow li sa xaw a Waaw, dañoo foogoon ne Ousmane Sonko moo ne sama ginnaaw.
Jàppoon ni Ousmane moo nekk sa
Gouvernement bi aussi, kilifa yi fi nekkoon, pression bi ñu daan teg kilifa yooyu tamit, loolu lañ leen daan wax. Dañ naan leen Ousmane mooy wëlbati affaire.
Moo wëlbati affaire bi.
Waaw, alors que demee wutoon noonu.
Léegi mais est-ce que loolu yow waru leen seen Kéemaan Vision, est-ce que waru leen a permettre li ngeen ci si biir yëpp, nga xamante ni bi loolu nekkutoon seen but, mais ngeen réfléchir nag comment faire pour tourner aussi tamit?
Bon. Alaaji, waa ji nga jàkkaar lool nii, ku ñaaw Kii nga jàkkaar lool.
Kii bi, waaw.
Xam nga ne waye diw te ñàkkut fayda. Gis nga film bi biñ koy retiré, taabu rond la woon. Te taabu rond booba, man am naa ci satisfaction.
Am nga ci satisfaction.
Waaw, moo tax même bu ma ko deful woon, même bu ma ko defaatul, garaaw.
Garaaw.
Waaw, parce que Ah, jox nañ ma xaalis ma arrêté ko.
Satisfaction ko ci Ah.
Jox nañ ma xaalis.
Nga arrêté ko.
Waaw.
Nguur gi fi nekkoon.
Ah waaw, force.
Ah yow sëñ bi, loolu ñu ngi koy doog yëg tey de.
Fay nañ la.
Jaraloon Maanaam jaraloon na leen ñu fay la pour nga retirer.
Fay. Waaw, pour ma arrêté film bi.
Pour nga arrêté film bi.
Teg xaalis bu bari ne ma defal facture nga indi wax lan nga ci def.
Ah.
Li nga ci dépensé.
Li ma ci dépensé.
Investissement bi nga ci def la, parce que loo ne da nga déplacé wu dem ba Gambie, ñàkk nga ci xaalis.
Man dama ut sama ma jigéen bi may dem, dama wut sama autorisation de tournage, yóbbu suma chargé de production, yóbbu suma ay réalisateur, ñëpp ma daggal leen billet d'avion yooyu yëpp dama ko boole ci facture bi, jébbal leen, ne leen def leen seen choix. Lii mooy mën a nekk. Te beneen bi topp Waaw, te beneen bi topp, ñoom instant bi coow li jóg fekk Walfadjri commercial bu Walf, man joxe naa fa xaalis bañ commencé di diviser.
Dañ la delloo li nga ci def rek.
Comme lu mooy li la saa wax léegi.
Mais remboursé na la.
Yooyu nag mënul jékki-jékki rek dem dem noonu ndox ma.
Mu dem
dama ko nangu.
Mais sëñ Maodo, ku xam production xam ni frais yi dafa lourd.
Bari.
Dafa bari, rawatina bokkook ñi nga xamante ne ay informel lañu. Man autorisation de tourner sax maa ngi koy soog a dégg. Ndax kon am na yun ma fi joué loo, danaa leen laaj ana seen autorisation. Man loolu yëpp xaw ma ci dara.
Ñooñaan la.
Ah, ñi ma daan utiliser rek, man xaw ma ñan la. Njóogu bàyyi ma waay. Léegi nag sëñ Modou Kéemaan day faj ci ay garab lay yëngoog yooyu ak nu mu, mais somme yooyu lan la? Dañ leen def sponsoriser wala da ngeen def projet ci jamono jooju dem ñu financer leen comme ni ñu doon defal artiste rappeurs yeeg yooyu, wala lan la? Fan la sëñ Modou Kéemaan puiser boobu les somme? Parce que li nga wax ni frais yu lourd la.
Bit kii soxna Biti. Warabul kan bëgg laa la wax. Direction cinématographie lañ fi teg pour muy couvrir producteurs yi. Mais man musuñu ma couvrir. Xëy na tey occasion la. Man su ma fa demee actuellement nii, damay régler li may régler ci côté autorisation de tournage génn. Xam naa danañ ko dagg.
Xanaa mosoo demandé?
Xam naa danañ ko dagg. Man am naa fa dossier boo xam ne 2021 ba léegi ma nga fa. Nii nii may waxee yow, bi ma fa gëjee léegi matut un mois. Directeur bi ci boppam muy Germaine Coly laa fëgg bureau mu recevoir ma, ñu toog waxtaan ci, mu woo benn collaborateur am, ne ko kaay. Mu ñëw, mi ne ko sëñ bi, dossier bi daf fi yàgg nangam ak nangam. Comprendre nga? Bi ñuy def kii def fonds yi, fonds bi ñuy levier fonds yi, man bokkuma ci.
Ci financement yi.
Ci financement yi.
Lu tax?
Mais lu tax?
Musul amul fukki dërëm yu gën a néew laa wax yoo xam ne direction cinématographie jaarale na ko ci FOPICA, indi ko ci Kéemaan Vision.
Te xaalis bi état bi da ko dégager uniquement pour ñu leen di financer seen production.
Amul. État bi day dégager somme pour producteurs yi. Mais xëy na dañ koy jox ñu leen neex.
Ñu leen neex.
Xëy na dañ koy jox ñu leen neex, wala dafa am ñoo xam ne ñooñ ñoo gën a yelloo financement yi que ñun. Man musuñu ma jox financement. Production yi ma def yépp, Sama fond bopp laa ko defee.
Say fonds bopp.
Man Omar wax na la ko léegi ci introduction bi. Yàlla daf ma dimbale, kilifa laa goo xam ne dama toog sama ruq. Sama alefun bala nga ko sangoo da nga may fay xaalis.
Waaw.
Dégg nga ba li ma wax?
Mooy dëgg.
Dama créer entreprise boo xam ne Kéemaan Immo la tudd, di yëngu ci wàllu immobilier. Fu ma gis kër goo xam ne gis naa ne mën naa see jot defaraat ko, jaay ko xaalis, dama koy jënd 30 millions, daane ko, tabaxaat ko, fexe koo jaayee 80 millions.
Kon yow ci brèche yu bari nga nekk ah.
Waaw.
Nekkoo ci faj beeg garab gi wala cinéma bi.
Kese. Déedéet. Déedéet, man opérateur économique laa.
Waaw, mais ba tey mais munoo di liggéey, di def ci production. di produire à perte.
Léegi bàyyil ma wax rek. Bàyyil ma wax, kenn mooy koo xam ne moo fi xaw a tane, di jàppale producteurs yi, Mooy xaw ma ba xam publicité lay doon, mooy waa suñu yëf canal.
D'accord.
Nga xam ne boo diffusé ba pare, mën ngaa jël contenu bi nga diffusé dem jaayaat ko mu fay la ci xaalis, parce que boo ko joxut da nga koy teg nii rek sa disque dur Pour nga amaat ci xaalis.
Ngeen am ci dara.
Xaalis yooyu la ñuy dajale ñun di ko defaat ci production, di fay artistes yi pour ñu mën ñu liggéey.
Mais nañ ñëw ci direction wu cinématographie.
Waaw.
Mais artistes yi ci boppam, c'est que man dama jàpp ni yow xam nga bëri nga ay xarit ci artistes yi quoi.
Loo xam ne
Bu baax.
Ndax ñoom ñoo la inspiré pour nga dugg ci yëf yi, wala yow sa xalaati bopp la?
Xam nga passion des fois mooy jiitu ci yëf. Xam nga tey benn Sandiogou Meng bu doon comédie feneen, après ñëw Walfadjri. Bon, li mu nekk Walfadjri yëpp, bu ko neexoon bu demee ba retraité dem këram toog. Mais bi muy nekk Walfadjri mu ngi xalaat ne war na teg dara loo xam ne bis bu demee bàyyi fi ay xale ñu koy def. Comme noonu la. Yaa ngi dégg? Passion bi d'abord moo jiitu. Ginnaaw bi passion bi ñëwee, gis naa ne ndimbal war na ci am.
Parce que man ni ma lay déggee ngay wax ni.
Waaw.
Man bon da bi ma lay njëkk a dégg dama ne bon sëriñ bi gars yi dinañ ko ndax lekk xaalisam. Man loolu laa, mais bu ni ma la déggee ngay wax ni.
Ko xam lu muy def.
Ki nga xam na mbir yi nu mu
Xam naa ne yow mi neexoo dëbb.
Léegi moo tax baal ma yeggali foofu.
Yeggaleel.
Bari na yenn artistes yi nga xam ne ñi leen daan gis Kéemaan Vision gisatuñ leen fa. Nga xam ne tey fu ñu jaar deru sëriñ bi mën naa bañ a rafet. Loolu la parce que dañuy lal seeniw dil li Ahmed Aïdara naan ñoo lal dil wa. Dañuy lal seeniw dil ñëw ma lalli dil wi teg fee. Te ab saay-saay lim gën a bañ ci àddunaam mooy ma nga ne. Moom la gën a bañ ci àddunaam.
Ñoo ñan la?
Ah non, bari na fi ñuy tuddee ay héros ñoo xam ne duñ dara, tekkiwuñ dara.
Mais yow tey jii yow en même temps producteur nga, mais aussi da ngay film yi ngi jàll ci Kéemaan Vision, yaa koy bind wala ñoom ñoo ñëw proposer la projet bi?
Non.
Nga accompagner leen.
Man kenn du ma proposer projet. Man dama recruter woon léegi la sax, mais dama recruter woon ay scénariste. Man dama yor bureau comme nii. Dama yor télévision bu mag comme nii. Gis nga ni ma toogee nekk à l'aise ne gisoo ko. Seetloo ko. Dama miin lii de. Lii rek laa xam. Dégg nga ko, comprendre nga? Dama yor bureau bu mag, bureau baa ngi fayu. Dama recruter woon ay scénariste yoo xam ne souvent man mën naa am idée originale ci dara, jox leen ko ñu développé ko. Wala soit ma gis koo xam ne scénariste la, ma ne ko damaa bëgg nga bindal ma ci nangam, boo ñëwee ma fay la. Nangami épisode laa ci bëgg, histoire bi nii laa bëgg mu demee. Ñu bind film bi indi ko. Film boo ko bindee ba pare ne dafa am lu des. Mooy ñu ko war a doxal, ñu ko war a tourner. Gis naa ne lii dama ci soxla benn journaliste bu pertinent wala benn animateur bu pertinent. Gis naa ne lii Sandiogou acteur la, mën na ko, ma woo Sandiogou.
Ngeen waxaale.
Ñu waxaale, buñ juboowee. Sandiogou dafa war a am jabar, ma woo Sukaa wala Béti. Buñ juboowee ma woo Sandiogou dafa war a am gardien, ma xool kan moo dàq garde ci dëkk bi, ma woo ko.
Nga woo Assane Bassirou, waaw.
Comme noonu. Noonu la ñuy defee production yi. Léegi nag ñenn ñi nga xam ne ñoo raxoon milieu de production bi. Yaa ngi dégg, di daan ko salteel. Daan dem ci yenn soi-disant sëriñ wala homme d'affaires. Bëri na homme d'affaires yoo xam ne li Sandiogou wax nii dëgg la, bëri na ñoo xam ne bañ nañ cinéma nii. Xam nga lu tax ñu bañ ko? Dal fu baaxul. Dañuy ñëwee ak seeni millions jugee ci àll ba ñëw. Daj dal ci koo xam ne un mois la lay raxas.
Waaw.
Taxaw fee.
Mais nan nga gisee cinéma? Parce que amoon nga intervention boo defoon ci benn série Promesse. Nga am loo doon mettitlu ci nun defee scénario bi. Lu tax nga doon métti wala des fois nga gis yenn yu la naqari ci mbir yi yoo xam ne day xotti wor ma suñu wàllu jikko, mais ci wàllu diine?
Loolu bu ma ci taxawee sax lu yàgg mën nañoo bañ a waxtaanee réew mi tuuti, waaye série bu bees la boo xam ne, série bu bees la boo xam ne il paraît que waa Marodi ñoo ko def. Bon, ku wax Marodi nag wax Mass Ndour, mooy directeur général bi. Bind naa ko, tontuwul. Woo naa ay ñenn ci ay collaborateur am, wax leen li nga xam ne noonu laa gisee seen film bu bees bi. Te film bi dama fas yéene attaqué ko man. Parce que mi ngi tudd Promesse. Waaye film bi ki ko bind du musulman. Ba pare amul réalité réew mi, xamu ko. Xam nga man Serigne Modou mii di toog di wax ak yow tey, foo bu boon oustaz toogoon tey, foo ma cuq ci alquran ñu dem, foo ma cuq ci hadis ñu dem, foo ma cuq ci histoire yonent bi ñu dem. Ci yow lay dépendre. Man bi may sama baay di yóbbu daara may jàngi, biñ ñu yóbboo ba installé ñu, lim ñu naxee mooy mu ngi dem ci boutique bi jëndal ñu meew. Ci lañ ko gëj a gis. Man gis naa séquence ñoom buñ tourné boo xam ne xale bu góor bi dafa ñëw di attaqué papaam ne ko da nga maa yóbbu daara tayle ma fa.
Da nga maa yóbbu daara tayle ma fa.
Tayle ma fa.
D'accord.
Lu tax ba nga ma yóbboo daara tayle ma fa? Ñu dem jëli flashback bi muy nekk xale. Papaam naan ko da ngay dem daara. Maam ji taxaw ne ko bu yóbbu ko daara parce que nangam ak i nangam ak i nangam. Bi muy def loolu Dafa bëggoon a takk benn jigéen boo xam ne dafa yor xaalis, mu bëggoon xale bi sori ko. Léegi xale bi, bi mu jàngee ba tekki ba màgg, dafa ñëw attaqué ko ne ko yaay papa bi gën a bon ci àdduna bi parce que yaay langaamu sa sëru jabar pour tekki. Xale bi lan la jëlee daara kon?
Loolu amul leçon de. Loolu baaxul de.
Moom baaxul.
Dañu waxtaan rek. Xale bi lan la jëlee daara? Wala daara ñoom dañ fay dem pour bonee fa. Lu tax yóbbuñ ko orphelinat? Scénariste bi lu tax bindut orphelinat? Lu tax bindut école? Lu tax bindut suuf fond? Lu tax bindut yóbbu ko ba ci àll bi bàyyi ko fa mu daw? Mu bind daara.
Daara.
Ba pare ñu bind ko, wax ko ci wolof, sous-titré ko en français. Léegi loolu du suñ valeur ñun, loolu moomuñu ko quoi. Gis naa ci keneen koo xam ne moom lañ tuddee acteur principal bi. Table ronde comme nii, table lañ toog di lekk mook papaam. Mu wax ba fëgg ci table ji, jël table ji xëpp. Teganteeg dënn ji papa ji.
Loolu de du suñu
Loolu ñun la.
Loolu de.
Ah, nañu waxante dëgg.
Est-ce que nekkul ni gars yi ñooy jamono jiñ toll nii dañuy glisser?
Gars yi romb nañ glissé.
Waaw.
Dañuy tarxiis fu mu ne nii. Te li ñuy def nag dañ ciy duut baaraam léegi ñoo ko tey. Maanaam dafa am genre influence yu ndaw yoo xam ne mooy jur yu mag.
Heurté boobu fi mu toll nii tey, yow est-ce que defaloo leen publicité gratuite? Parce que Heurté bi nga xamante ni bi maanaam ñoom pareen saay dañuy def kii, parce que man am na ay boy yu mës a indi ay théâtre.
Ku ne dina ko wér.
Théâtre bi ñu indi daanaka ndaw sa mi ngi so théâtre koor, ndaw saa nga sollu xottee ko bu xotti ko ba mu yegg si fii ba noppi génne weenaa yooyu. Ma wax ko ne ko mu ne ma dama bëgg saa si wax.
Xam nga kii ma jigéen léegi mu ngi wax affaire plainte boo xam ne ci Mame Matar Gueye la.
Waaw.
Lii may wax nii Mame Matar Gueye yëgu ko te bind naa ko ci. Ne ko dinaa ñëw Dakar parce que nekkuma woon Dakar. Ne ko dinaa ñëw Dakar ñu gisante toog waxtaan ñu xool nu ñu mën a def ba attaquer film bi.
Mais xam nga tamit ouverture la ñu wax. Man duma cautionner li nga fi wax nii bu dee moom nga gis sëñ Modou. Mais tamit téléfilm yi léegi dañ koy exporter. Day daw Europe, day daw. Man gis naa sax beneen chaîne A+ xaw ma dañ ko fay dawal yenn téléfilm yi. Donc est-ce que du loolu moo tax binduñu pour waa Sénégal rek wala dañuy bind pour mën ko exporter aussi?
Mais xam nga film bi tournage bi Sénégal la.
Waaw.
Booy wut autorisation DCI fii, da ngay préciser ne tournage bi Sénégal la.
Da ngay yóbbaale scénario.
Da ngay yóbbaale scénario, 16 épisodes ngay yóbbu.
Ñoom moom la ñuy xool pour mën la jox.
Autorisation.
Autorisation bi. Ok.
16 épisodes ngay yóbbu. Ak synopsis bi ak fiche technique bi, scénariste yi ak artistes yi li nga leen di fay, détaillé xaalis bi, somme bi.
Ok.
Nga détaillé ko. Xam nga kon loolu xam nañ ne Sénégal la. Waa léegi ñun nañ ñu defal suñu réalité rek garaaw.
Mais man lu ma jaaxal
Xanaa bu nu tourné suñu réalité yemale ko fi, tourné leneen exporté.
Exporté ko.
Waaw, xanaa loolu.
Lu ma jaaxal à chaque fois.
Réalité moom amul problème.
À chaque fois.
Bëgg a découvrir loolu lay jariñ bi.
parce que
D'accord, man sama problème mooy à chaque fois damay gis yenn séquences yi suñ ko génnee ci série yi, Jamra ku nekk day jóg taxaw dem ne dañuy porter plainte, te bu subaa nga gisaat lu gën a pire.
Film loolu lay
Est-ce que dem bi di dénoncer tamit mën na leen jural ndam ci li
Non, mais loolu ma jigéen dafa fekk xeex bi yeggut fa mu war a yegg rek. Maison de production bii may wax nii, teg nañ fi film boo xam ne bi état bi attaqué dañ ko censuré. Film baa ngi tuddoon Robert.
Waaw, am na beneen Bu ñu joué.
Waaw. Robert, gis naa ko. Waaw, léegi ñu tëj, ah, presque jeex na. Yow 2021 ba 2023 kenn déggu la, kenn gisu la. Am ñu la doon dendaleeg waa Pastef, am ñu ne da ngaa làqatu pour que mucc ci fitna yi nguuru Macky Sall doon tege. Tey jii falu nan ak li xew.
Da ngaa dawoon dem Gambie wala?
Daw moom maa ngi woon fii ci dëkk bi.
Nguur gi nan nga ko gisee ak boo leen doon ñaax ci lan? Parce que aussi tamit ñi ngi jéem, mais am na ñu taxaw aussi tamit jàkkaarloog ñoom. Est-ce que dina yomb ci ñoom tey jii?
Xam nga boo jàkkaarloo buur bu saay-saay, boroom xam-xam bu yeewu moo mën a xeex ak moom. Buur bu saay-saay, boroom xam-xam bu yeew moo mën a xeex ak moom. Te Alaaji saa, ñun dañoo am ay intérêt yoo xam ne mi ngi fii ci réew mi. Ñoom Maam Paate am ay intérêt yoo xam ne ñu ngi fii ci réew mi. Ñu gis niñ leen def te mujjut fenn. Waaye ñun bu ñu bëggee préserver suñu ay intérêt, nu ñuy def? Ci gannaaw la ñuy ne. Xam nga xeex bi ñaari côté la woon. Ñu ne ci beneen côté bi rek. Dañoo newoon ci beneen côté bi. Noppi nag, fas yéene noppi ba pare ne ci beneen côté, parce que ñi ne ci beneen côté bi am na luñ soxla. Ñu dem foofu versé wu si ñoom. Ñu bañ a fës, noppi toog ba daane nguur gi fi nekkoon. Parce que délinquant moom, délinquant, boroom xam-xam bu yeewu moo ko mën a daane.
Moo ko mën a daaneel.
Waaw.
Macha Allah.
Tuuti quelques minutes. Ñu ñëw ci côté politique bi. Ndaxte am na ci ñoo xamante comme li kii wax, dañ la doon féetaleek waa Pastef ak yooyu. Mais tey jii ñi nga xamante ni ñoom la fi Yàlla teg ñuy doog a démarrer, yow il t'inspire confiance wala lan?
Bu baax a baax.
Ci naka?
Soxna Betty,
Parce que wàññi bii ñu wàññi, nga baal ma, par exemple benn la ci point yi, da ngay dégg nit ñi dañoo yàkkamti wala pression la wala nangam ak nangam. Yow lan ngay doon?
Ah, mais yow yaa ngi ci réew mi, maa ngi ci réew mi.
Si.
Téléspectateurs yi seetaan ñu ngi ci réew mi.
Dëgg la.
Ndax ku la ci mën a wax ne Ousmane Sonko kuy kii di dal la, pression di dal la, danaan la dee rek. Moom la ñu barricadé 55 jours këram. Mu nekk fa di def ay live am normal, yor studio boppam di defar ay vidéo am normal, kooku amul pression. Biñ ne ginnaaw suba la tabaski bi, ñu yónnee ko teraanga, mu defar live, jël xar yi teg ci gannaawam, def mise en scène am bu rafet, xar yi di feeñ ci gannaaw, kooku amul pression.
Léegi dañ ni forme de xeex bi day changer, dafa ba war a changer.
Bàyyil ma ñëw.
Parce que Ñëwal.
Waaw, bàyyil ma ñëw. Ñu tas parteem ci pression, tëj ko kaso ci pression, tijji ko ci pression, mu falu ci pression, kooku kenn mënu koo defal dara pression. Ousmane Sonko amul kenn koo amul, bokkul ci nit parti Pastef, bokkuñ ci nit yi nga xam ne pression day dal seen kaw. Te li ñu def nii, am na ñu fi toog 12 ans mënuñ ko def. Dégg naa Cheikh Bara wax ko fii, yaakaar naa mu ne bu demaat, buñ demaat ba ñàkk pexe, ba ñàkk pexe war a wàññi, mënuñoo wàññi, dañ naan 75 la doon jar, ñu ne waaw, ñu ne wàññi ne 35 lay jar léegi. Waaye léegi 75 ak 35 benn la, da nga ko wax ci langue bi, wax ko ci langue bii rek. 175, ñu ne léegi 35 lay jar. Xam nga loolu benn la. Kon ci langue bi rek lañ xaw a def nii. Ñun Pastef bi ñu ñëwee au pouvoir, 2 wala 3 mois lañ fi def, teg acte yi ñu teg. Man de sama xel dal na si ñoom. Te am naa yaakaar ne bu ñu amee accompagnement tuuti, danañ yóbbu réew mi fu sori.
Dégg nga ni ñu ne dinañ teg bureau pour religieux yi, pour lépp loo xamante ni affaire religieuse la, ñoom ñu ci basé wu di ci sukkandiku, ñooñu toogal leen fa. Est-ce que xalaat nga ni loolu mën na saafara lépp loo xamante ni jëm na ci diine ak li ko wër?
Xam nga loolu du lu bees. Ousmane Sonko waxoon na ko ay yooni yoon, même ñun suñu réunion doomi daara yi bu fa ñëwaan, loolu la daan wax. Danañ fexe ba état bi doomu daara yi bokk ci. Xam nga alxuraan bi muy wax dafa ne woon: "Afahasibtum annamaa xalaqnaakum habasa wa annakum ilaynaa laa turja'uun." Man indiwuma leen fii pour ngeen di xoolante rek, kii mooy kii, kii mooy kaa. Dama leen indi pour ngeen di def, pour ngeen jéem. Day jéem te jéemay tax a man. Te lim fi def ci 3 mois yii, gouvernement toog na fi 12 ans mënu koo def. Nañ ko accompagner te bàyyi jamb ji, jamb ji daal la ñu war a bàyyi.
Lan bi?
Jamb bi.
Ah, jamb.
Waaw. Impôt moom, xam nga impôt moom sant impôt moom du séeréer waaye fay la sant.
Ma jambal ngay wax.
Dégg nga mu ne jamb ji la ñu war a
Man daal xam naa ne man bi ma juddoo yàggut. Am naa 34 turandoo. Man bi ma juddoo yàggut. Ku ma mus a indil nag benn turandoom nee ma mi ngi nii. Juddoo cim réew amoo benn turandoo.
Ñu bàyyi la nga tëj.
Tur woo xam ne yow rek yaa ko yor ci réew mi. Nañ si Yàlla musal. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu Cheikh Bara mi nga xam ne su ma jógee moo war a toog. Su ma wala di suma xarit la xam ne tey bu ñu kiyee, bu ñu joxee benn importance tuuti, moom bay na ci waar wu bari. Ndax dañuy daan tuddee bay caaya yi rek, doomi daara yi. Mais waa décompose dindi na loolu daal. Grâce à Sa Ndiogou mi nga xam ne moom kenn la rek. Moom waaw, moom kenn la. Waaw, amul ñaareel. Mus naa ko seetaan ndeysaan bi Cheikh Bara defee benn lapsus ci affaire Touba yi. Première émission bi, Ndiogou ne ko: "Cheikh Bara, semaine bii man maa la gën a sonn. Li ma nit ñi woo naan Cheikh Bara bu ñëwee lu muy wax."
Dëgg la, macha Allah.
Moo tax ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu Kër Samba Raxi gi nga xam ne fa laa fekk baax baax fekk ma fa. Di nuyu waa Kéemaan Vision yi, di leen nuyu yéen ñëpp waa plateau bi. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Jërëjëf, ñu ngi koy gërëm baax, di ko sant, di ko ñaanal, di am mbégte bu baax ci teewaayam sëñ Modou Kéemaan. Di ko ñaanal suñu borom yokk jàmm, parce que réew bi développé ñu mel ni la soxla. Da ngay ñaan, mais ñaan gi créé nga ci leneen. Production, entrepreneuriat. Te loolu mooy indi développement. Ko lay ñaanal nga gën ko mën. Kon ajaratu kàddu gaa yi noonu.
Ayca, mi ngi noonu, Serigne Modou Kéemaan la woon, Kéemaan Vision, ñu koy muy PDG Kéemaan Vision, ñu koy remercier bu baax a baax.